Tey la ndorteelu examen bu BFEM ci réewum Sénégal. Ci centre cours secondaire bu Parcelles Assainies, mu am ñaari jury te candidat yi toll ci 570. Waaye ci waxi njiitu ñaari jury, lépp yemb na.
Waaw, mën nañ ne fii, wax dëgg, ba ñu démarré ba léegi rencontré guñ benn jafe-jafe, amaguñu benn jafe-jafe ci centre bi. En tout cas daal, alhamdulilah pour l'instant. Waaw, parce que li ñu bëggoon ñu defal ñu ko, defal nañ ñu ko. Surveillant yi ñëw nañu, secrétaire yi ñëw, kon examen bi yaakaar nañ ne dinañ ko yeggali ci jàmm.
Pour le moment amaguñ benn jafe-jafe, à part bon, am nañu quelques absents rek ci surveillant yi, waaw, ñoo xam ne ñëwuñu. Salle bu nekk daal am na surveillant, mais am na salle yoo xam ne kenn doublé wu ko parce que am nañ quelques manquants. Comme que salle yi effectifs yi rëyul, on a des effectifs aussi protocolaires bi respecté nañ ko, ay 19 élèves lañ am dans les salles, 20 élèves. Donc mu norme bu état bi demandé, donc alhamdulilah, donc dinañ leen mën a surveiller bu baax a baax.
Wàllum examen, ñeenti ndongo yi ñu taseel nee nañ épreuve yu ren taxu ko jafe.
Sujet 1, Mariama Ba, histoire de Ramatoulaye. Sujet de dégradation. Sujet bi c'était abordable et facile.
Dissertation lañ njëkkee, waaw, après ñu def texte suivi les questions. Dañoo jox ñaari sujet au choix la, ñaar la ñu jox. Benn bi Mariama Ba, beneen bi l'environnement. Affaire yi abordable na de, en tout cas daal bind nañ. Xel dal na, am nañ yaakaar bu baax a baax a baax.
Ah, sujet bi de, man foog naa ne coronavirus mooy génn wala inondation bi, mais gis naa ne génnul. Ak kii la ñu jox ay kii, ay dégradation ak tamit kii une si longue lettre, Mariama Ba moom moo génn, waaw. C'était abordable quand même. Quoi qu'on puisse dire, c'était abordable. En tout cas daal ñu ngi espérer rek que ne la suite continue sera comme ça.
Wante ci centre cours secondaire bu Parcelles Assainies, du ñëpp ñoo teewee examen yu ren.
Jury bi am nañu 289 candidats. Ñëpp teew ñu, am nañu 13, 13 absents. 13 absents yi, 9 yi ay garçons lañu, 4 yi ay jigéen lañu.
Am nañu 290 candidats. Boo jëlee 290 yi, am na 14 absents. 14 absents yi aussi, juróom-ñeenti góor la ak juróomi jigéen, ñoo ci absenté, donc pourcentage bi rëyut lool.
Examen yu ren toll ci mbas mi, loolu tax na ba njiitu centre ba jël nañ seen matukaay.
Dugg da nga raxas say loxo ak saabu ba mu set, te loolu dañ ko soxla woon. Boo duggee ci saal yi, xale yi ni ñu toogee aussi respecté nañu distanciation sociale bi.
Waaw, dans l'ensemble c'est bien. Ba ñu ñëwee si suba gi, fekk nañ fi protocole sanitaire bu am solo. Vraiment ñu ngi siy profité pour remercier l'école d'accueil parce que def nañ protocole sanitaire bu baax, mettre nañ en rang les élèves si devant la porte, ñu dugg benn par benn, ñu vérifier seen température, ñu def jaar si lave-mains bi, raxasu et tout le monde ñu dugg si classe yi.
Loolu ndongo yi di ko dëggal.
Respecté nañ ko moom parce que gars yaa ngi sol masque, distance yi, oui, chaque personne jël na distance am daal, ku nekk protégé wu nga daal balaa ngaa ñëw quoi. En plus ñoom tamit jël nañ distance yi.
Waaw, dispositif bi respecté nañ, gars yaa ngi sol masque, bu ñu jugee fii dañuy jox gel yeeg lépp. Ah, distanciation sociale bi respecté nañ ko, lépp respecté nañ ko daal.
Waaw, dispositif sanitaire ça va parce que mu ñëwee nii, bu ñu duggee foofu noonu, ñu jox nañ ñu ay robinet kii, ñu raxasu, après ñu soog dugg ci classe yi.
Examen BFEM am tàmbali nu baax ci centre cours secondaire bu Parcelles Assainies, loolu tax na ba ndongo yi am yaakaar.